Nee naa la nit ki booy def li nga xam ne moom nga visionné ni moom laa bëgg, man damay sawar di wax si yow, di bàyyi xel si yow. Te buñ ne Weuz Jordan kuy sa mag, ñu ne Ousmane Dieng Jordan, loolu jeexal nay wax ndaanaan gi mu doon ak nangoo wàll ji. Ndax tamit boo xoolee ñoojoor keroog moo finalu poussière yi, nga gis ko si àll bi, nga gis drapeau chef de l'État mu teewal li nga xam ne mooy Ziguinchor, ah def performance bu garaaw a garaaw a garaaw. Kon nee naa leen tarkalla macha Allah, loolu day am solo. Kon tey jii nii rek ba tey du ñu tëj, il faut ñu jox ko mu dékk ko micro, mu wax ñaari kàddu rek.
Di nuyu sama grand Jordan tamit, ko nuyu lu bëree bëri. Moom bu amee combat da si sonn trop. Su ma jógee si combat bi tamit danaa ma jëlal sac bi, dugg àll bi dem bëri ji, ndax yow xale nga, dugal si àll bi nga mbapat comme man ni ma ko daan defee. Oui, looloo tax maa ngi bëggee sama gars yëpp daal, oui.
Ndeysaan Weuz, tey jii nii nga nekk xale, nekk si sa ginnaaw mag muy Ousmane Dieng Jordan, ñëpp xam lim des si làmb. Tey jii nga ñëw nekk xale di def loo xam ne nga gis Weuz combat am si Mbuur da daan jafe lool lool lool. Ren ki la jël xanaa xamu la.
Waaw, noonu la demee nag. Booy Mbuur yi moom dañuy dawante seen biir, ndax mën naa ni sax kooku ma jël man xamuma ko, moom tamit xam naa xamuma, looloo tax. Mais bu ñu doon jëlante suñ biir daal, ndaanaan yi di bëre seen biir, si la ñuy xamee ndaanaan daal. Waaw, ndax boo bëggee def dara moom da ngay daan ndaanaan yi, nga mën a bokk si gars yi ñi toj coow. Waaw, noonu la demee nag. Di wax gars yi nañ ñëw ñu bëre daal ñoom ñëpp, oui.
Combat bi nga doon bëre, combat simple la woon wala combat dóor la woon?
Combat simple la woon nag, combat simple la woon, mais fi mu toll nii moom simple bi moom pare naa si dóor rek.
Dóor rek.
Waaw.
Ñu gis ñaari xale yoo xam ni yàgg nañoo wax, gis fekk naa fu ñuy doxee seeni combat, mais ñu bari seeni mbokk ñoo la ndaw combat bi naan Weuz Jordan dafa saf. Man dama kaa fekkee, li may wax damaa leer. Lu si mel ni caatu kaani gi ay yaadi saay saay, nga gis leen ñu def ay combat dóor yi saf. Keroog gis nañ stade ñu bëre combat bu neex ne ñaari booy bu ñu la si doon tànnal tey, kon ngay jël?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp nag ku ñëw baax na, ñaar ñooñu moom ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax.
Waaw, ndax ki doon bëree Jaaji Faal barki démb avant grand combat noonu, kooku barki démb làmb bi amoon fii maa ko daan.
Pakala Onkaat.
Waaw, pakala bu onkaat mooy làmb bi amoon fële keroog ginnaaw taaxum fii.
Ginnaaw taaxum.
Waaw, maa ko daan foofu noonu.
Yaa ko daan.
Premier tour laa ko daan. Làmb boobu Mambay moomu daan quart de finale si poids lourd yi, Mambay bu dëkk Géraw.
Dëkk Géew.
Oui.
Moo la daan.
Kon fi mu toll nii war naa mën a bëreeg ñoom ñooñu ñëpp.
Ñoom ñëpp ñëpp.
Waaw.
Ay Lam Tooro, ah Pakala Onkaat, est-ce que bala boo demee si Pakala Onkaat, est-ce que du ne la da nga maa daan lutte simple rek, mais arène bi maa la raw, est-ce que doo dem jëli rakkam yi ba pare?
Non, amul loolu, raw amul foofu. Onkaat yàgg naa faa dugg, yàgg naa bëreeg ñoom. Seen boo yooyu yëpp bëri nañ, ñoom général Folox, gaa yooyu noonu yëpp bëri nañ, boo yooyu ñoom ñëpp daan naa leen.
Ñoom ñëpp daan nga?
Waaw.
Général Folo.
Général Folox daan naa ko ñaari yoon, dama ko daan fële xel kom, ñu ñëwaat sama koñ, mu ñëwaat jël ma combat nommé ma, daanaat ko.
Nga daanaat ko.
Waaw, tablu sëñ Babacar daan naa ko Foofu, waaw.
Sëñ Babacar. Ndeysaan, loolu am na solo. Ñu gis la ren nga dugg Ñoojoor jël fa poussière yi, gis la tamit nga dem drapeau chef de l'État teewal Ziguinchor. Lu waral Ziguinchor?
Waaw, Ziguinchor dama faa nekk doon bëre seen làmb yi foofu noonu, ñu gis ma li may bëre foofu noonu, mu leer leen bëre yooyu amul jàpp ngem, mooy seen bëre joolaa yooyu. Ma ne fa di bëre si ñoom di font noonu. Boobu dama faa campagne woon Cap Skirring. Léegi nag si lañ ma gis foofu ne ma yow moom drapeau chef de l'État bu ñëwee duñ doo la jël sax qualification, dañ lay yóbbu direct. Man de man loolu bàyyi ma ko woon xel sax, ma ne ñii de xam naa dañuy caaxaan nii rek, xam naa duñ ma yóbbu. Si laa dem ba affaire bi des weer, ñu woo ma téléphone. Boobu maa ngi Mbuur, ma woo Jordan wax ko. Jordan ne ma ah drapeau chef de l'État de moom comme que yow région de Thiès nga bokk, te région de Thiès mbëri fa dëkk dañoo bari, ñooñu buñ la woowee tamit mën ngaa dem nga bëre foofu noonu ba keroog waa Thiès di la soxla. Looloo tax keroog ma dem. Jour bi ñu may yóbbu Kaolack tamit ma woo ko, moom tamit mu jugee Mbour, man ma jugee fee Ziguinchor, ñu daje Kaolack. 3 fan yi ma fa nekk yëpp moo ñëw taxawu ma, ma bëre ba ak quart de finale, si la ma ngóor ñaax éliminé par individuel.
Ndeysaan, loolu am na solo. Sama yaram mu ngi daw ndax bu ma leen gisee woon ngeen nekk ak moom, ni mu doonee sa grand frère ak li mu def si làmb yëpp. Tey jii boo leen jël référence tey si Jordan ak li mu def, ndax am na loo xam ne nii yaa ngi koy jàng ci moom, du ko bàyyi xel boo duggee si làmb?
Waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyi xel bu baax, ndax des fois dañuy toog kër ga mu wax ma, mu ne ma man bi may bëree dama daan daan ay 120 kilos, te man mbëru poids boo ma gisee da nga may xeeb, boo ma gisee da nga may xeeb. Ndax nee na géraw làmb mës na faa dem benn làmb tëdd si néeg bi nii di wax nee kër gi ñu daloon, paa bi daa ñëw na yéen ana seen mbër mi, ñu ne ko kii mooy mbër mi, ñu ne yéen seen mbër mi matul poids lourd ndax kii daa ndaw. Mu ne paa bi bu ngoonee nga ñëw làmb ja nga seetaan si ma. Nee làmb jooju moom moo ko jël géeraw mu. Loolu nag la may gëmloo chaque jour, ne ma làmb du si rëy, poids lourd yaa koy def sa xel rek nga forcé nga doon sa nga bokk si gaay di bëreeg ñoom di la, ndax mbër mën na la ëpp fuuf ngeen bëre nga daan ko. Mu ne ma kon dijj dëgërul, dijj bëriwul, dëgër mooy bëre. Loolu la may wax chaque jour daal.
Ñu gis la ñani nga dajeeg Boy Mbour, bëreeg moom bëre bu rëy ba mujj gi mu daan la. Bu la nga fa bëre keroog, lan nga mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, Boy Mbour moom li ma bëreeg moom keroog, ndax man yàgg naa contact ak ay punkal, yàgg naa contact ak ay punkal, moo tax bi may bëreeg moom ma ko doon forcé noonu, mayu ma ko dara. Même gars yi ma àndal ñu ngi ma naan taxawal, taxawal, li ngay bëre nii baaxul. Man leen bàyyi leen rek, poids lourd il faut ngay bëreeg ñoom nii, boo demee ba si kanam nag si ngay xam quoi. Noonu la demee.
Mais ñu gis tamit boo duggee si biir poids lourd yi, da ngay dem ba benn instant da ngay sori, mais bu dee si biir poids léger yi, léeg-léeg da ngay topp sa bëre ba mu ëpp ak won leen ni maa leen ëpp doole ba doo si sori. Lan mooy waral loolu?
Waaw, noonu la demee nag, làmb la rek, lañuy li ñuy doog a dugg la rek, mais bu ñu demee ba si kanam loolu yëpp day deñ. Waaw, noonu la, ñu ngi liggéey si loolu noonu bu baax a baax. Làmb yi moom yaa ma gën a xam, boo duggee da ngay bëre rek, mbër mu ndaw moom nee nañ da ngay bëre rek, bëre rek. Waaw, noonu la demee.
Seex bi, est-ce que dina topp moroomu seexam?
Waaw, Assane nag moom dese naa bëgg làmb nag, mais des fois ñu dem moom, bu dee ay combat nommé yi, ay mbapatu mbuur yi moom dina dem làmb ja. Mais bu dee dëkk mooy dem si àll bi moom li mu ne si géej gi moo ëpp, ndax fi mu toll nii rek mu ngi Gàmbi quoi. Waaw, mu ngi Gàmbi.
Keroog bi ngay jël ñoojoor, nan la demee boo ma ko doon expliqué waat?
Waaw, ñoojoor dama faa dem, dama dem premier jour bi ma bëre quatre combats, gars yi fanaan làmb ba suba, ñu ne desaat na quart de finale. Ma xëy suba bi ma nekkee si kër gi, booy ñu ngi may wax benn mbër, ñu ne man booy boobu rek moo danger si drapeau bi, kooku munde la dëkk, ñu ne doomu 40 bu munde la. Man leen kooku de bu ñu dajee man naa ko daan, xaw ma nag ma dajee keneen, mais kooku moom bu dee moom laa njëkk a dajeel naa ko daan. Ma duggee si làmb ji rek teg ñu tirage ñu maag moom ñu bëre.
Doomu Buuba 40.
Waaw, doomu Buuba 40 bi moom laa fa daan si quart de finale yi. Tasanteeg beneen waa Jonwaar demi finale daan ko, si la finale ak beneen booy bu dëkk si dëkk bi foofu ñu koy wax Seeku, moom laa final ku dëkk Ñoojoor foofu, ma daan ko final.
Nga dem si dëkk xamoo fa kenn, Yàlla def ñu tëgg làmb, làmb ji dem ba fanaan, ñu fanaanal ko, nga dajeeg loo xam ne lépp boo xoolee ñoo bokk même gox bi. Loolu noonu nan nga ko dundee ak nan nga ko jàngatee si guddi gi bi nga tëddee? Amoo dara lu lay jaaxal wala loo xam da nga koy gént lu la tiital wala nga am xof tuuti, amoo xofoo dara dara?
Non sax xofuma dara, ndax man yàgg naa bëri làmb yi mel noonu, yàgg naa bëri làmb yi mel noonu, moo tax xofuma dara daal. Te àll bi moom yàgg naa faa dugg di bëri ji, waaw, yàgg naa faa dugg di bëri. Man daal moo xëyee confiance laa demee si làmb ba dem dugg daal bëre, def fulla ak fayda, xam li ma indi, jël làmb bi, duggaat si gaal yi ñib si Mbuur, waaw.
Duggaat si gaal yi ñibbi si Mbuur.
Waaw.
Ba tey ñu gis la tamit Gambie nga def fa performance, jël fa li nga xam ne mooy tamit poussière, ah raw gàddu du moins. Tey jii loolu tamit nga bëre ak say morom, poids ba bari woon lool, ay lutteur tamit jour boobu, nan nga ko doxalee?
Waaw, Gambie tamit noonu la demee. Moom tamit dama nekk Cap Skirring, dem géej ba teer, ma wax sama xarit Orange, ma ne ko damay dem bëre ji Gambie. Mu ne ma Gambie lu ñu fa teg? Ma ne ko Gambie seen raw gàddu bi tonu ceeb lañ teg, mais tànk yi nag lañ teg, poids lourd bi ñu teg ñaari nag. Mu ne ma waa demal, boo demee nag na nga góorgóorlu, làmb nii la ak nii, conseil ma, ma dem. Ma demee tamit ma dal Banjul ku ñoom Boy Gueye nekk fa, dem làmb ja bëri fa lu leer daal, des quart demi finale, ñu fanaanal tamit ba suba comme noonu, ñu ñëwaat, ma ñëw confirmer jël làmb bi, waaw.
Ren ñaata drapeau nga amagu?
Ren waa drapeau yi bëri na nag, bëri na de, li ma am drapeau moom bëri na ren.
Fan ak fan nga jël, ban dëkk ak ban dëkk à part Gambie?
Ren waaw, à part Gambie, Casamance jël naa fa ay làmb, jël naa fa trois làmb Casamance. Trois làmb jël naa ko Casamance, waaw. Jël naa tamit mooy làmb bi ma jël Ñoojoor fii tamit, jël naa fi làmb Fadial, Fadial jël naa fa làmb, waaw.
Kon bu ñu nee trois Casamance, Fadial, Niodior, muy cinq drapeau.
Waaw, cinq drapeau la.
Muy six.
Waaw.
Kon mën nañu ren daal Weuz Jordan mu ngi si six drapeau.
Waaw, noonu la demee, ñu ngi si six nag, di ñaan mu yokk ko waa jëm si kanam.
Six drapeau yëpp, à part raw gàddu Gambie ak poussière bi nga jël Niodior, yeneen yi lan la doon?
Waaw, ga fee moom Casamance moom làmb moo fa jël ñaari làmb yi, mën naa ni damaa ñëw bindu, ñu ne ma yow duñ la bind poids léger, ndax boobu doon nañ ma gis si làmb yi ma doon bëre foofu. Man leen léegi yéen loo leen ma bëgg a bind? Ñu ne ma yow si poids lourd leen lay yóbbu, ñu yóbbu ma si poids lourd yi, ma bindu si poids lourd yi, jël poids lourd yi, waaw.
Ñaari lamb yi poids.
Ñaari làmb yooyu yëpp poids lourd la.
Benn bi nag?
Benn bi moom poids léger la woon, boobu ma jëloon poids léger la woon, waaw.
Fadial loo ko jël moom?
Fadial moom làmb ma jëloon poids léger la.
Poids léger.
Waaw.
Waaw, kon mën nañ ni kon am nga benn raw gàddu, benn poussière, ah ñaari raw gàddu ak ñaari poids léger.
Naa la demee nag.
Saa waay ndaanaan a ngi nii.
Sax.
Faale ni di la tooñ.
Di ma tooñ naa ma yow boo demee si làmb ceeb moom duñ la daan, moo tax.
Ah waaw, wax nga dëgg, man Fall laa sant.
Moo bari, waaw.
Li nga jël si ceeb.
Li ma jël si ceeb moo bari, gars yi ñu ne yow li ngay jël si saaku ceeb daa bari quoi.
Ndeysaan.
Moo tax léegi moom ma ne xaaral ma yéeg bëre si làmb nag yeeg xaalis bi quoi. Waaw, nañ ma ñaanal rek faale ni quoi.
Ah Man mi Fall laa sant, dinaa la ñaanal te sama rakk nga, moo tax du ma la ruubee quoi, yaa ma gën a xam. Ousmane Dieng Jordan te du ma ko ruubee ndax nee naa ko ñoo bokk sëñ Fallou. Mais ba tey rek si sa làmb, ba tey dañuy ñëw si lu gàtt rek. Tey jii nii si Mbour, si biir Petite Côte bi, gisaguñ Weuz, donte day ñëw si làmb yi, mais dese na di sori lool lool lool. Booy xool ay premier tour wala léeg-léeg ay deuxième tour, jël yu ñàkk fayda lay daanu. Booy xool loolu, lan moo koy waral? Da ngay bëgg a forcer uniquement wane sa bopp biir Petite Côte, wala lan la, ëppal la, wala lan moo lay daaneel?
Waaw, loolu la nag, damay bëgg a forcer. Xam nga yow boo nee damay dem mbapat, sa waa koñ yëpp dañuy dem. Moo tax bu ma demee damay bëgg a bëre, forcer bëre bi nag ba daaneel. Loolu moo may daaneel lu si bëri. May forcer bëre bi ba loolu moo may daaneel quoi. Même laa ma mbuur bi keroog bu Luc Nicolaï bu kii bi Yékini bi noonu loo tax Fodé Mbisaan daal ma dama koo yàkkamti. Fodé moom ma éliminé. Noonu la demee nag. Laay mais gars yi daal nañu wax nañ ñaan rek. Waaw, li si kanam raw li bët. Waaw.
Waaye combat no may daal, en tout cas ñoom Pakala Onkaat ak kan?
Waaw, ñoom Pakala Onkaat, ñoom caatu kaani gi. Waaw, ñoom ñooñu ngay wax noonu rek, ñoom ñëpp ku si ñëw daal ñu bëree, waaw.
Ñu bëre, waaye
Man daal waa écurie làmb daj laa dul bëreel ak waa écurie Mbour mbooloo, mais ñeneen ñi si des ñëpp ku ñëw dañuy bëree, damay bëree.
Waaw, loolu noonu jar naa indi. Lan moo waral ñu lay gis écurie làmb daj?
Waa écurie làmb daj damaa tuxu foofu noonu Liberté, mooy fi ñuy entraînement ñoom. Fi ñuy contacté, boo génnee suñu buntu kër da ngay jàkkaarloo ñoom, mooy fi ma tuxu noonu sama kër grand bi Modou Ngom. Léegi nag ñoom dama daan dem foofu noonu di leen seetaan jamono ñu fay doog a tuxu 2011. Seen grand bi tam wàññeeku, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Baye Seex. Moom ma daan fekk ma toog, mu ne ma: "Yow booy, si famille mbër nga bokk, mën ngaa doon mbër, del ñëw fii di contact si ñun." Ma ne ko man sax suñu écurie naa fay contact fële si ñoom Jordan, mais fii damay rus a bëre si gaay. Si la ñëw yóbbu ma si ñoom Coonu Gaal, ñoom Jordan numéro 2, ñoom Jaaji Fall, présenté leen ne leen booy bi da leen contact ak moom. Gars yi tamit jël ma def ma comme seen bopp, bu ma ñëwee dañuy contact ak man, mel ni si écurie bi laa bokk. Lu ñu am tamit yëgal ma, ma ñëw. Keroog bi ma amee sama jouru combat bi rek, ñoom ñëpp kër ga lañ ñëw, ñoom Coonu Gaal, ñoom Mbay Séeréer, ñoom ñëpp fa lañ ñëw. Waa jàppale ma ba Yàlla def ndam ko waa.
Kon baax na, ñu lay wax rek looy tàggatoo ak looy wax gars yi ak làmb ji fi mu toll nii naqari na lool.
Waaw.
Moo waroon a nekk journée yi neex, ndax tey ji heure bi waroon naa fekk, du ma ko nëbbu, Bombardier di dóor Balla Gaye mu daanu, ñuy jubilé.
Waaw.
Ay doomu Mbuur lañ.
Heure bi moom waroon naa fekk ñu jóge Dakar di ñëw, ndax man pare woon naa ba teg sama saak kay ne damay dugg Dakar yëngali.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee nag. Gars yi nag di leen wax ñu bàyyi làmb yi ñu bëre quoi. Ñu bàyyi làmb yi nit ñi bëre. Ñu rek takk masque yi dugg si biir làmb ji bëre daal, waaw.
Takk masque yi dugg si làmb yi bëre.
Waaw.
Waaw, ba tey rek le 14, bul fàtte le 14 Mame Fadé. Fan club Mame Fadé Diofior.
Waaw, Diofior, waaw. Waaw, noonu la demee, fa laay dem nag. Mame Fadé moomu noonu daa am lu ma yoreel, dama ko war a bëre ak moom mu leer. Waaw, ndax Ah waaw, daa war a bëre nag, daa war a bëre.
Moom xam naa ne jour boobu du bëre comme que fan Non, du mën a bëre.
Ndax Daa la am lu ma def mu metti ma trop.
làmb daa am lu mu la def baadu.
Ndax fan yéenee dugg naa fi simal. Mooy bi ma jëlee làmb ñoojoor bi noonu ba si beneen samedi ba damaa dem simal dajeeg moom demi final boobu nag la woon sax. Demi final tànk Mame Fadé moomu daan demi final. Bëri nañ combat bi métti nag, mu daan ma demi final. Fi mu toll nii nag moom ma duggee si làmb moom laay xool nii, mais du ma ko gis.
Doo ko gis.
Waaw, noonu la
Est-ce que xam nga ne fi mu ne nii à domicile la biir Diofior, te làmb yi fa nekk yëpp, mbapat yi fi mujjee am yëpp moo jël.
Waaw, yi fa mujjee am yëpp dégg naa moo jël drapeau yi, noonu la demee.
Ren waa Diofior fi ñu ko téye daa baax de.
Waaw, fi ñu ko téye daa baax.
Benn fa génn.
mais ñoo ngi ñëw Ñoo ngi ñëw, waaw. Noonu la demee.
Est-ce que waa Mbour tamit duñ góorgóorlu di téye seen làmb?
Waaw, noonu la demee nag. Waa Mbour nag, mbëru Mbour yi ñoo war a fasaat jom. Waa def comme ñoom waa Diofior niñ def. Toog biir Mbour, drapeau bu fi mën a ñëw ñu desal ko biir Mbour. Waaw, loolu la mbëri Mbour yëpp war a def.
Parce que damaa gis làmb Mbour bi keroog, vraiment man pour man toll na fi nga xamante ne nii, parce que Mbour comme dañ lay bëgge làmb ji de ko de taxaw tuuti quoi. Donc attaquant la, mais calcul mooy bëre.
Waaw.
Ndaw nga nag, ndaw moom day toll fi nga xamante ne nii moom du mën a téye boppam.
Loolu la nag.
Te man di ci benn côté pour ci drapeau bi génn Mbour métti na ma trop.
Waaw.
Sañoon Mbour lay des. Parce que say naataangoo ñoo fi nekkoon, te am na sa moromu naataangoo yi waroon a ñëw xëccoo ak yow drapeau yi dëkk biir Mbour mu war fee des. Ñu daw yëg poids lourd. Loolu rafetlu wu ma ko.
Waaw, loolu
rafetlu wu ma ko, te ay mbëru tànk lañ.
Loolu la nag.
Mbour di leen tiitaroo ñoom ñëpp, yéen ñëpp Mbour da leen di tiitaroo.
Waaw.
Normalement warul mën a tëgg làmb ju toll nii. Ah, ñu ne orange newu fi rek, drapeau bi day génn.
Waaw, loolu moom du yoon. Loolu du yoon.
Metti nañu torop, mais dañ cee mënul dara.
Waaw. Noonu la de.
Ñu la ciy laajte yow Weuz.
Waaw.
Yow lu ci sa xalaat?
Waaw, loolu moom di ko waxaat mbëru Mbuur yi rek, di leen wax daal mbëru poids léger yi bu làmb Mbuur amee, ndax man keroog làmb Mbuur bi 11h 11h maa ngi si stade bi. Mën naa ne maag ona bu sali ñoo njëkk si stade bi, maag moom ñoo fa njëkk toog di xaar Ba yow ñi jóge Bettenty, ñiy jóge ay ñoojoor, ñiy jóge fu ne ñëw bëgg la. Waa ñiy jóge ba Baasul ñëw fekk ñu fa si suba gi boobu ay midi, ñu toogandoo foofu noonu di xaar permis yi. Mën na ni ONA moo njëkk a joxe licence am, moo njëkk a agsi, moo njëkk a bindu, man maa si topp. Mais yeneen mbëru Mbuur yi noonu la ñu waroon def, ñoom ñoo waroon a njëkk si stade bi, ndax làmb ji mën a des biir Mbuur. Ndax beneen dëkk bu tëgg tamit, comme li grand bi wax rek, beneen dëkk bu tëgg seen mbëri dañuy génn pour bëgg drapeau bi des fa. Waa Mbuur tamit bu ñu tëggatee làmb di wax mbëru Mbuur yëpp daal ñu génn ñu bëre, drapeau bi mën a des si dëkk bi. Keroog nag man pression boobu moom laa defoon sama bopp, moo loolu mën naa ni sax loolu moo ma gën a daane, moo ma yokk a daaneel, ndax drapeau bi laa doon bëgg mu des si dëkk bi, des biir Mbuur daal. Loolu laa doon bëre waale sama xel, moo tax Fodé Mbissane bi arbitre sifflé rek ma tàkk si kawam, loolu moo ma ñàkk loo daal oui.
Waaw, ba tey rek kon tarkalla macha Allah, ñoo ko déggandoo. Gars yi yoral nañ ko ay 15 minutes, ñoo yoral nañ ko ay bor. Mais Mame Fadé moom boo ko fekkee biir Diofior du baax si yow de. Est-ce que doo xaar si ruq yi?
Waaw, mais parce que tey jii bu ñu nee Weuz Jordan, ku la gis rek da lay jox bu ko Jordan. Tolloon na ay jamono wuy boobu sax yaa ngi koy dégg. Sa grand lu ko dalee Palmarin ba Ndakaaru Njaay takkoon brassard Mbuur. Bu ñu nee Jordan day seetaani Juwaal, waa Mbuur ay kaar la ñuy def. Bu ñu nee day seetaani Palmarin, waa Mbuur ay kaar la ñuy def. Weuz toll na ci làmb fi nga xamante ne xale la. Kaar macha Allah, yaa ngi bëri lu mucc ayib. Waaw, li ma lay dolli di mag sa grand frère mooy tànk yi nga xamante ne nii sa grand ca la newoon ba ñëpp di ko topp. Parce que maag moom bëree doon nekk na ki nga xamante ne ku ma nawloo la woon, man it naf maa nawloo woon. Te respecté na ma, respecté naa ba tey jii bu ñu gisantee day mel ni nañu meloon ci làmb noonu lañu mel. Weuz pare na pour doxal loolu biir Mbuur, parce que tey jii bu ñu nee Weuz Jordan rek, bu ñu nee Weuz Jordan rek, yow finalisé wu ma.
Waaw.
Ma lay laaj ci côté boobu. Man nga ñu ci may tuuti balaa émission bee jeex.
Waaw, loolu mën nañ la see may tuuti. Waaw, Jordan moom loolu la ñuy wax chaque jour ñun fu ñu toog, dama naan Jordan li mu def si làmb laa bëgg a ñëw def lu ko raw si làmb, làmb Mbuur. Ndax tey Mbuur foo taxaw bu ñu nee Jordan rek ñëpp dañ naan kooku xam nañ ko, sportif la, du yàq làmb, te làmb jum dugg day bëre fulla, day wane fulla, day wane fayda, jox ñëpp cër nag. Man tamit si tànk yooyu laa bëgg a dox ba àgg fi mu àgg si làmb daal, dem ba romb ko, dem ba doon roi des arènes. Waaw, loolu laa bëgg daal.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit télé bi dem ba nekk si ngandi télé. Waaw, Mbour TV di wax mu dem si kanam daal. Waaw, di wax waa Mbour yëpp nañ si ñëw jàpp mu àgg fu télé yëpp àgg daal.
Jaajëf.